Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi te di ko partager.
Da jiital ci nuyoo bi imaamu dëkk bi. Buñ ko nuyoo, nuyu nañ jullit ñi ci dëkk bi yëpp, nuyu borom dëkk bi. Suñ ko nuyoo, nuyu nañ waa dëkk bi yëpp. Di sant Yàlla bu baax, da nuyu waa daayira bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Guddi na te sëriñ bi yow la ñëpp di xaar. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaara, da siyaara sa rakk yi fi teew, da sëti Seydi El Hadji Omar Ndaw, da siyaara ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant bu baax, di leen dolli ñaax rek ci sëriñ Moustapha. Sunu mag la, waaye sunu xarit la, sunu soppe la, sunu sëriñ la. Li tax mu nekk sunu sëriñ, moo ñu jàngal téereeb Mawlaana Seydi El Hadji Omar Ndaw, moo ak Seydi Moustapha Makki ñoo ko dalee ci alhamdulillahi ba ci wa axtina rabbi takmilan li maqsadina, moo ñu ko jàngal. Jàngal ñu nasiha fam dalee ba fam yem. Lépp loo xam ne Seydi El Hadji Omar Ndaw bind na ko, moo ñu ko jàngal. Jàngal ñu ko, jàng ak xéene, ñu xam ko lool. Li tax ñu mën kay xam, Yàlla daf ko may mu xam téere bi, dégg ko, bopp ko waxee, loo gàtt gàtt xel da nga xam. Kon sunu sëriñ la, ndax jàngal nañu, sunu xarit la, bañ nekkee gune ba léegi dañ koo taq. Kon nit ku baax la, ku bëgg mbokk la, ku xoyof la, ku xam, ku xam la, ku xam la te ne tekk, ku xam la te ne tekk, ku jub la te dal. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan yi, barkeeb Alquran li sa maam waxoon: wa amtiral uluma yaa faqiha li wajhi mawlaaka takun wajiha. Ñu ngi lay xaar de sëriñ, sa tànt fuñ fi teewee dañ caay jëlee leçon, nde xam-xam kese lay do. Kon ñu ngi toog di taataan, ñu ngi lay màggal ngir jëmmi Yàlla, ñu ngi lay màggal ngir sa maam, ñu ngi lay màggal ngir sa baay, ñu ngi lay ñaanal maqaama yooyu yi nga doon ci sa baay, nekkoon ci sa baay ak say maam, yal na Yàlla doon loola ci njub gi newoon ci sa maam. Te mu ne wa axtina hadiya muxtaari aya sanadi wa hadiya sunnati. Njub googu Yàlla nekk ci yow. Fano ñu ngee guddal, ñu ngee guddal. Waa daayira bi, góorgóorlu leen. Seen buntu ci kër Seydi El Hadji Omar Ndaw, Seydi Moustapha Taha la. En waa dëkk bi, seen buntu ci kër Seydi El Hadji Omar Ndaw, Seydi Moustapha Taha la. Wa aatu buyuut min abwaabiha, loolu la Alquran wax. Seen buntu ci kër Seydi El Hadji Omar Ndaw, Seydi Moustapha Taha la.
Jàng na.
Jàng na, xam na, jub na, te loolu la ñuy toppee sëriñ. Sëriñ bu jàngee, jub, xam, xaw ci yoon, taalibe bu ko topp doo réer. Kon su ngeen ko toppee, dana fóot seen xol yi ba mu set wecc, def ci Yàlla, jël seen poos yi def ci àdduna. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw, ndako daal. Mu ne wa bihi nasta'iinu wa alayhi natawakkal wa salaatu wa salaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wax alhamdulillah, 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 Ñu ngi sant Yàlla, doon nayu sunu sëriñ bi, sunu mag ju baax ji, sunu mag bu jub bi, suñu mag ju dal ji, mag ju tekkaaral lool, baax lool, yaatu lool, mën a gunge ay rakam, mën a booti ay rakam. Ñu ngi sant ba mu yëkkatee kàddu jox ñu ko ci mbaaxam, ci lewetam, ci laabiram. Moo tax ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax boo ko xoolee mbooloo mi yëpp dajee fi tey, xaj na sax amaana nim ko xamee wala ñun niñ ko xamee, xaj na ñoom sax xamee wuñ ko noonu. Kon Yàlla na jekk na bi mbooloo mi dajee mu nekk suñ kilifa ci jotaay bi, lañ xam ci moom Yàlla na jekk na ñu jébbal ko mbooloo mi, ñu xam ne sang la. Sang kat mooy sa jikko dana rafet, rëy du nekk ci yow, keñaan du nekk ci yow, da nga bëgg ñëpp, wuuf ñëpp, njaboote ñëpp. Loolu moo nekk jikkoom. Du dañuy wax ngir mu bëgg ci kàddu yi, liñ xam ci moom ak la ñu tax a jógee koo Daaru Salaam ba ci tànt bi, mbégte woowu ak liñ xam ci moom moo ñu ko jaral. Ndax Seydi Yuusufa wax na ko sànq, nee na ku toog ci tàntam boo dégloo da nga xam, boo dégloo da nga jëriñu. Loolu lañ xam ci moom, mu doon mbindeef moo xam ne lépp la ma bay na ko, moom mu ca waar wa da ko setal nag nam gën a jekkee. Loolu lañ xam ci moom. Na maamam moo ne wantaqina saajidiina awliyaa ulamaa quran mushabiha. Jikko yooyu ak melo yooyu yëpp mu ngi ci Sëriñ Moustapha Ndaw Taha. Nee na Yàlla tànn ñu Seydi El Hadji Omar Ndaw ak njabootam, Yàlla nag ñu tànn saajidiina, nañ nekk ay jullikat. Képp ku ñuy xool na nga gis mandarga xam ne ñii kat jullikat lañ. Boo xoolee ci sëñ Moustapha Taha na nga gis ci moom loolu. Wantaqina saajidiina awliyaa, nañ nekk xaritu Yàlla. Xaritu Yàlla mooy kan? Li Yàlla digle nga nekk ca, li Yàlla tere nga bàyyi ko. Wa man yata'adda huduudallahi faqad sallama nafsahu, loolu la Alquran wax. Te jéggi daye ko moom du ko def mukk, ndax xam ne fi Yàlla xemal, ndax tilka huduudullahi moom xam na ko, ci loolu la nekk. Moo tax bayit boobu lépp lum làmboo mu ngi Cheikh Moustapha Taha. Ulama borom xam-xam la, xam-xam bu sell set wecc moom la ko Yàlla jox. Loolu ñëpp nag nangu nañ ko. Képp koo xam ne njaboot nga ci kër gi nangul nga ko loolu. Xam-xam bu sell la yor, bu set wecc nag, xam-xam boo xam ne rëyul ci tiitaruwut ko. Waaye nag loolu du lu mën a nekk, ndax maama moo ne xalis ma baydaka min kibrin wa min hasadin. Wallahi ndeysaan, Yàlla musal na ko ci moom. Moo tax meloog sang dëgg-dëgg moom la meloo. Mu ne moo am na kontaan bokk ak moom jotaay bi, ndax xam na ne xeebut kenn. Képp koo xam ne mbindeef rawat na ngay jullit, moom xeebul la. Waaye nag moom du mën a xeeb kenn de, ndax jikkoy maamam yi moom la jikkoo, kon du mën a xeeb kenn. Xiñaan it defut ko, ndax bu xañaanoon yenn kàddu yi du ko ko nangoo jox.